Dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Élection locale yi day ak député, waaw, est-ce que danañu ko boole? Loolooy laaj ba. L'Observateur ne en tout cas risque bu rëy ma nga ca de mardi Italie, waaw, ci Macky Sall mi le kon ak nguuram gi le. En tout cas daal boole élection député ak élection locale yooyee, waaw, ma ne jigéen mi ñu Aïssata Tall Sall day lañ njëkk a génne. Waaye docteur Malick Fall bu APR jàpp ne ni daal gis nga calendrier républicain bi, il faut que ñu respecté ko, nañuy respecté loi waay. Te nag gis nga wóorul de, c'est très risqué ngir boole kon ay élection député ak ay élection locale day, waaw, parce que loolee nag mën naa indi kon jaxasoo, jiixi jaaxa ak confusion ci bopp électeurs yi nga xam ne kon maanaam ñoom ñooy wote. Ndiaga Sylla, waaw, nee na boole élection député ak élection locale yooyee wor la, mais trahison la ci esprit de vote des Sénégalais, parce que am na ci kon ay Sénégalais yu bëree bëri yoo xam ne day maanaam du ñu mën a méngale nag, du ñu xàmmee daal ñaari xeetu élection yooyee. Yéeni kaa gi ne waaye ñàkk sa Assemblée nationale day ci ndorteelu quinquennat 5 at yi njëkki, wala toog ba dese 2 at doog a ñàkk sa Assemblée nationale, ban moo gën? Professeur Maurice Soudieck Dione, waaw, nee na dëkkandoo 2 at day moo gën dëkkandoo 3 at, dëkkandoo sa wutu 2 at kese moo gën dund ak moom 3 atu Yàlla laa la wax, cohabitation ba. Enquête yéene kaay ne boole élection député ak élection locale yooyu ci décembre 2019, waaw, ma ne la paaka ñaari bor la laa la wax. La ilaha illallah, wóorul, parce que élection député yi day bu ñu ko arriéré ba indi ko décembre, est-ce que Benno Bokk Yaakaar kattan bi nga xam ne kon moom la ñu am ci Assemblée nationale googu danañu ko amaat? Loolooy laaj ba nag, loolooy enjeu bu rëy ba. Waaye tamit kay nekk président Assemblée nationale day, waaw, wallaay mooy wutu ji Macky Sall laa la wax, lu leer. Réew mi quotidien ne tas Assemblée nationale boobee day, waaw, gars yi Moustapha Niasse la ñu bëgg a complot, dañ koo bëgg a daaneel de. Bu ñu sukkandiko ci député bi di Théodore Monteil, nee na lu fi ñor bañ koy mac. Yow contexte politique bi bokkul ak bu 2000 ba, déedéet. Suñu bànqaasu réew mi di institution yi lée amul benn risque boo xam ne kon am na ca. Les Échos yéene kaay ne candidature AFP ci 2024 day, waaw, Ousseynou Faye bu M2R daal di day woo Moustapha Niasse nga mu àndal day ñu daal di génn ci Benno Bokk Yaakaar. Waa AFP dañoo war a génn foofee. Tribune yéene kaay ne en tout cas Macky Sall day, waaw, otage la de ñaareelu mandat bi. Dama ne la président Macky Sall kon prêté gul serment, waatagul sax, waaw, waaye gaa yaa ngi ko siñ fang laa la wax, te ko pression boo xam ne kon maar day taali muy jóge fu ne, moo xam ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom parti, ku nekk ngi laaj, mouvement de soutien yi ñi ngi laaj, transhumants yi nga xam ne kon Dembo Ndiaye la ñu ñëw ñi ngi laaj, ñi nga xam ne kon bailleur de fonds yi la ñu day ña nga taxaw commencé tàllal loxo. Waaye est-ce que Macky Sall mi la nekkul ne mooy otage bi gën a rëy ci réew mi la, dañu ko war ndomba de, waaw, ku nekk ngi laaj. Libération yi ne kaay ne en tout cas coow li bari na de ci gouvernement bii di ñëw ni la ñan ñoo fay ne. En tout cas Macky Sall day kumpa la def mbir mi laa la wax, kumpa gu rëy, mystère total, kenn xamul kan la ñuy jël, kan la ñuy dàq. Te Macky Sall day talaatay tey ji dana jël roppalaan gi di avion bi de, ma nga jëm kon Abu Dhabi, waaye lépp la tëj ba ne ko ràpp. Yéene kaa gi ne lenn daal moo wóor mooy gouvernement bu bees bi di ñëw ni la day dana am ñu bees ñoo xam ne kon danañu dugg, waaye itam dina am ñoo xam ne danañ leen dàq. Mame Boye Diao day ci évidence yéene kaay, waaw, daal dina expliquer day stratégie bi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar kon def nag ba daal di kon gagné. Xalif généralu Ndiassane yi day ci 24 heures daal dinay xelal Macky Sall day, parce que sëriñ bi day nee na président del jéggale, del jéggale, del baale rek ñi nga xam ne bokk ak ñoom gis-gis tamit day bu mu am ay fayoondo vengeance bu mu am. Les ko yéene kaay ne troisième mandat bu Macky Sall ba day mardi taali Ismaïla Madior Fall indeeti na coow ci biir réew mi de, indi na coow de. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi day nee na léegi daal président mooy xool, eh way Samba, lépp a ngi dépendre ci président. Souleymane Ndéné Ndiaye ne ko troisième mandat mënu fee am, li ñu bind dafa leer nañ, dëju na te maas nañ ko, le texte est clair, net et acté. Terminé yéene kaay ne Ismaïla Madior Fall kay, waaw, daa mel ni ko réer de. Non, Madior daa réer, parce que Ismaïla Madior Fall la mu waxoon daa leer nañ ne troisième mandat mënul ne ci Macky Sall laa la wax, ndax article 27 constitution bi la li mu wax daa leer, Macky Sall mën da am kon troisième mandat. Waaye gis nga tey jii Madior daa réer de, parce que li mu njëkk a wax lu doy waar mooy en principe normalement te la ma jàpp ñu ne deeni, waaye Madior ne ay professeur Babacar Gueye ak Jacques Jonga li ñu wax ci constitution bi nga xam ne wax ji dañuwul de. Ñu ne deeni, waaye Madior ne président daal léegi nag mooy bañ mooy see daal, il appartient au président d'apprécier. Eh waay sam, eh waay, président moom nan la mën a apprécier wala nan la mën a xoolee ci suñu caatum réew mi la nga xam ne dane ñetteelu mandat mënu fee ne. Source aané en tout cas protocole Conakry ba day pour na lu neex de ci Ablaye Wade ak waa këram, parce que premier ministre bu Guinée Conakry ma nga jëm ca Qatar ke, te bu Macky Sall prêter serment ba pare, premier ministre Guinée bi buy ñëw day indaale Karim Wade. Omar Sarr wax na lu bëree bëri sax ci journal bi. Lamine Ba li mu wax ci Le Quotidien yéene kaay day mooy PDS il faut ñu defaraat ko, mënatul continuer di dundee nii, mënul ne. Doy na waar li doy waar kay évidence yéene kaay.
Nee na mooy tribune bi nga xam ne nag moo daanu kon te stade Mbour be Luc Nicolaï day lañ jam nag ab baaraamu tuuma. Waaw, te moom Luc Nicolaï moomee, waaw, daanoon nañ ko fi 100 million, 200 million yoo xam ne kon da ko waroon a fay kon Bertrand Tulli ba fii may ado France daal di xidee. Critique yéene kaay ne waaye yow xoolal douanier bi Ngiraan Njaay nga xam ne daa nju 200 million laa la wax, caabi féete na ko ginnaaw, jabaram tam ñu ngi koy surveiller. L'Observateur ne policiers yi nga xam ne kon ñoo nekk ca Ziguinchor ge ña ngay ñaxtu de ndax ay ndàmpaay laas de ndàmpaay kat 10,002 lañ leen doon jox, waaw, ci wàllum téléphone. Mbir mi teeree ji léegi ba 1200. Ah, maa la ko wax, 60 000 ba 6 000. Alaaji, quinquennat bi 5 at yi, quinquennat bi dafa war a neex neex, kon na neex. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.